Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen di nuyuwaat. Suñu war a nuyu mooy Kër Samba Gàncax. Tey nag dañuy ñëw si beneen facette boo xamante ne daal sonal doomu aadama mooy feebar. Feebar mooy noonu doomu aadama. Am na loo xam ne dañ ko bind ci alxuraan, am na xam si xay si àll bi lañ ko, si garab yi lañ ko wutee. Tey nag dafa ñëwaat si benn facette boo xamante si nga lekket bi ngeen di gis nii, bii garabu xay, garabu xay 99 mooy 99 garabu xay, 99 si xasum xay bi. Dama jëm man maay jóg ut damay garab compte benn, ñaar, ñett ba mat 99 garabu xay la ñu ut. Moom moo nekk nii. Buñ ko defaree fi ñu ko war dafa am ñu koy war a booleel. Feebar bu la jaaxal, bu dul feebaru dee, bu la ci Yàlla dogalee nga ci naan di ci barkeeloo rek, incha Allah rabbi suñu borom da koy faj. 99 garab xaj laa la wax, xay 99, téeméer bu manqué benn moom moo nekk nii. Am na loo xam bu ñu ko bindee moom lañ koy booleel. Sangu bi, naan bi, di ko jëfandikoo, feebar bu mu fekk bu doon suba balaa ngoon suñu borom dindi la ko. Feebar dee rek la mënul faj, mais feebar bu dul feebaru dee, incha Allahu rabbi da koy faj. Mooy mu ngi nii. Xay dafa garaaw, xay day dindi cat, xay day dàq sa rab, xay day faj bu buy métti, xay day indi, day ubbi buntu wërsëg. Am na càngat yoo xamante ne garabu xay lañ koy defaree ak guro lañ koy booleel. Wallahi boo koy sangoo 7 fan, yaa xam sëriñ nga, yaa xam kilifa nga, yaa xam homme d'affaires nga, boo koy sangoo lépp luy jafe-jafe wala luy tolof tolof sa biir yaram da koy génne. Xam nga noo koy xamee? Boo koy sangoo, boo tëddee sa bëri day génne ay laase si lay génne lépp ba pare sa buntu day ubbeeku, li la jafe woon da lay yomb. Bii nag mooy 99 garab xay ngeen di gis nii. Buñ ko boolee ñu koy booleel, feebar bu la jaaxal boole ci naanee rek, incha Allahu rabbi suñu borom defal lu kawe sa njort. Moo ne la Kër Samba Gàncax mooy ni ngeen gis leket bii nii. Lii nag li ngeen di gis nii, li ci wàllum koom-koom, am na benn garab bu ñu jël, moom la ñuy dëbb ba mu mokk, boole ko cuuraay liban. Sama mbokk naa nga garabu, sama mbokk ba ñu koy tuddee ceekee, moom la ñuy jël doom yi dëbb ko ba mu mokk, boole ko cuuraay liban, original cuuraay liban bi moom lañ koy booleel. Nga li boo jël tuuti nii di ko def si, par exemple nga def ko si safara si ànd si xal, nga def say loxo di suur say loxo. Bu fekkee yow liggéeyoo di nga mos, bu dee koy liggéey nag bu koy suuroo, incha Allahu da ngay téye ci wàllu koppar lay dox. Bu fekkee nit ki xëyul gontul nag ñu jox la nga si mos, da ngay mos rek ay bëccëg ngay mos, nit mooy ñëw rek jëkk dara jox la. Mais bu dee da ngay liggéey nag da ngay téye ba xam nga téye nga ci kàttan Yàlla mbaaxam. Moo la wan ne Kër Samba Gàncax njëriñ kese la. Gàncax bi nga di gis environnement bi lu ne Yàlla def na ko ci. Lenn moo fi ne laa biir wala soxor. Boo soxoree doo jox doomu aadama xam-xam, te xam-xam tamit boo ko joxul doomu aadama jox ko suuf si. Moo tax ñu ñëw ci garabu xay bi, 99 garabu xay, 99 garabu xay boo xam ne téeméer bu manqué benn. Ci lu yéeme laa leen di wax, ci lu doy waar. Moo tax ma ne la Kër Samba Gàncax dafa bëri ay bagage, bëri ay, mais chaque jour que Dieu fait, étape par étape dina indi ñëwaat ci lu bari loo xamante ne tey képp ku jaaxle woon, bu Yàlla dafay nga ñëw ci ñun, Yàlla dogal ñu jokkoo rek, incha Allahu rabbi Yàlla dina def lu kaw suñ njort. Yàllaay wëral nag doomu aadama day sabulu, Yàllaay faj, Yàllaay wëral. 99 garabu xay, ñuy bëgg koppar, koppar jafe leen, xaalis jafe leen, boo ci suur bu fekkee liggéeyoo da ngay téye ay wettere, mais fu dee da ngay liggéey di góorgóorlu di nga am loo téye, te bu ñëw tamit dina taxaw sa loxo. Yaram dañ koy sang incha Allahu rabbi. Kër Samba Gàncax am ngeen jaaraama, jërë ngeen jëf.